Ba tey sëñ Cheikh, junj nga lu am solo. Nit ñi ku leen di woo war nga leen wax la nga leen doyee. Programme baax na, waaye xam naa xat na, waaye laa lañ tuuti rek ci li waral dëgg-dëgg woote bi. Lan mooy dëgg-dëgg ñaari guddi Ndakaaru, nga résumé ko ñu doog a ñëw ci programme bi. Am na solo.
Dëgg-dëgg ñaari guddi Ndakaaru yi mooy bayit yooyu ñu tàmbalee woon bi ñuy tàmbali émission bi, mooy ida dakartu zalika al mabita wa zalika al amira wa sabuta tawarat ila al jihaadi bil armai nafsi walakin sabba anil maahi. Nga xam ne ay bayit la yoo xam ne jëmmi Seex Ahmadul Xadim mi nga xam ne moom la ñuy liggéeyal te tey ñu nekk ci barabam ci këram, moom moo ko wax ci jasaawu sakoor waxatuuf, di wax ne su fàttalikoo fanaan moom fanaanoon ca Ndakaaru ak ca xat-xat ya ak tartar ya ak métit ya, day bëgg a fetal jihaad rek tubaab bi xeex ak moom, waaye yonent sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moom lay liggéeyal moo koy dalal. Kon ñaari guddi Ndakaaru yooyu sabab boobu mooy Sëñ Tubaab bi muy dem ci géej gi, jaar gi mu jaaroon Ndakaaru, nasaraan si tubaab bi dugal ko ci benn néeg bu xat, bu lëndëm, bu doy waar, bu metti lool, bu tiis lool ci aw déggin ci ak ci gis-gis, waaye tamit ci képp koo xam ne yaa ngi dégg histoire boobu. Waaye li muy tartar, li muy metti metti ak la muy xat-xat ak la muy am ay mbir yu doy waar lépp, sëriñ bi nga xam ne moom la ñuy liggéeyal moom jàmbatut loolu noonu, jàmbatut ràbbu ya, jàmbatut xataayu liggéey ba, waaye empêché gi ñu ko bëggoon a empêché ci ak jaamu yàllaam ak lañ ko tee bëggoon a def la mu bëggoon a def lépp, te mooy téye ab téeram xëccoo moom ak kaalaam, waaye na mu bëggoon def ak sujjóot ak rukkoo am ñu jëf fa defeen woo xam ne lu mu ko bëggee woon amewu ko noonu, moom loolu la yom jàmbat, waaye jàmbatut tartar ya. Nga xam ne kon loolu danañ ci jàngate, nga xam ne kon Sëriñ Tuubaa léppam boroomam tabaaraka wa taala jàmbatut mettit ya, waaye day jàmbat diggante ak boroomam na mu ko bëggoon matale. Ndax ñi ngi fàttaliku ñuy wax ne Sëriñ Tuubaa li tiim di nekk ak ruxsa moom am na ñuy wax ne benn yoon la ko mos a jëfandikoo te fayaat na ko ba mu amee ndox. Kon nga jàngee ci ne loolu la ñu fàttaliku mooy fanaan bu Sëriñ Tuubaa fanaan noonu ci néeg bu lëndëm bu doy waar boobu ngay wax ngay dégg Sëriñ Musaa Ka naan boo xalamee ñaari guddi Ndakaaru ba dégg la Bàmba mbër mu wax nga waaru, ida zakartu zalikal mabita ba ci bay de jeexee mu tubaab nga loolu noonu dañuy fàttaliku. Nga dégg Sëriñ Musaa Ka bu ñu koy wax tamit ne mënut a jiitu sujjóot ngir tartar, am na fa ñaari guddi lekkul naanut lu dul si leer yàlla loolu neenut. Nee na gis na fa sax Maam Jaara, nee na gis na fa Rasulullahi mu di ko ñaax te di ko dolli daara. Loolu Sëriñ Tuubaa néeg boobu fanaanee fanaan metti mu doy waar moomu moo nekk le 19 septembre. Ba mu xëyee ci àjjuma ja la yendu fa ñuy wax kër Ibra Binte Gueye foofu ci Sandaga. Ba mu fa yendoo le 20 septembre ca guddi gi nag fa la déparé jëm fële ca port ba ngir waajal dugg ci bato bi ngir dem. Nga xam ne ko loolu ñu fàttaliku googu nag gannaaw bi mu amee 100 at, ndax loolu mu ngi nekkoon 1895 1995 la mbooloo dajaloo di xeeñtu njàngat sëñ bi, di xeeñtu jaar-jaar sëñ bi ba xam ne kat Sëñ Tuubaa jaaroon na fii ci Ndakaaru, barab sàngam la fa jaaroon, fa ñuy wax Kaajal Jóob la fa jaaroon, ci guddi sàngam, ci waxtu sàngam ak jamono sàngam. Ñu koy xeeñtu di ko màggal, di ko jàngat, di ko jàngat ba ñëw laaj ndigal Sëñ Saalihu mii nekkoon Cheikh Ahmadou Xadim di xalifaam te nekkoon ci ñu mujj ci njabootu Cheikh Xadim gi. Dañ ko laajee ndigal, mu jox leen ci ndigal, noppi nag wax leen ci ay wax yu yéeme yu dëxëñ yoo xam ne xëy na daa xat, waaye kon ñu indi ci yu baree bare. Ci lañ ko tàmbalee màggal, di ko fàttaliku, di ko def benn fan, mu jaag ñu ko def ñetti fan. Ñetti fan yooyu lañ doon wéyal.